Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salawatullahi wa salaamuhu ala xayri xalqil alamin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim taslima. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm te di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla sunuy nuyoo fekk leen ci jàmm. Li nga xamee ne noonu la ñuy nuyu di ndokkeel Cheikh Mamadou Muntaxa, waaye di nuyu mboolem kilifa diine yi yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara tamit bu baax. Di ziyaara Sëriñ Seex bu Seex Abdul Xaadir Mbàkke, di ko nuyu bu baax, waaye di ziyaara Sëriñ Siidi bu Sëriñ Abdul Xaadir ak Sëriñ Fàllu Imam. Ginnaaw boo xamee ne tàmbali woon nañ démb ci sunu waxtaan di wax ni Sëñ Tuubaa nee na jikko yu sew yi nga xam ne day yàq, day nekk ci xolob nit ki, tee ko àgg ci Yàlla, di yàq ab diggante, di yàq ak mbokk, te mooy luy indi seytaane. Ndax jikko yu bon alalu seytaane la. Seytaane dafay lekk di naan comme ni ngay amee sa jur, muy dem ca mbooy ga lekk ñax, wala nga jënd ripaas jox ko. Jikko yu bon yu nekk ci xolob nit mooy ripaasu seytaane, moom lay lekk. Kon ku bañ seytaane lekk ci sa biir, naan ci sa biir, kon jikko yu bon yi nanga ko teg ci suuf. Li taxoon Sëñ Tuubaa réussir ak mag ñi àndoon ak moom, baax lool, sell lool, di ay nit ñoo xam ne soo leen séenee xeeb seeni jëmm, koo jaxasoo ak moom depp ne kii yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñooñu entourage su Seyd Seyxul Xadim du nu ñuy xamee ci col. Ay donga ko waroon de, ay donga. Kër goo dugg fi ne ci réew mi fii, ay donga fa nekk ñaare. Kër sëriñ su bari ay donga ñu ëpp lu ñu fréquenté sëriñ ba, ay donga rek. Ginnaaw sa doom du la yoral sa caabi, sa caabi sa bëkk néeg ko yor, sa donga boobu loon lay doon koo xam ne yaa ko yor, nee nga jikkoom rafet na, ñooñu rek nga yor di. Sëñ Tuubaa ñim nekkaloon njaareem mooy ñi nga xam ne dafa nàmpatal seeni baay bañ nàmp ci weenu leeram, mu dem yóbbu leen fenn ci ay gox yu sori, ne leen dem leen fa ngeen liggéeyal Yàlla. Ñu dem fa. Nga xam ne loolu bokk na ci plan bi mu def pour yaatal, pour yaatal. Yooyu yëpp lu am solo la. Amaa nag ñi nga xam ne ñooñu ñoom lañ jur seen taaw ya wala seen doom ya biñ leen jàngalee, wala sax ñu jur rek dem yoddu sa. Moo tax boo gisee sëñ sa kër sëñ Moodu, sëñ bi ni mu bëri ay sëñ Moodu, ay sëñ Moodu, koo ci gis ñaare sëñ Tuubaa lañ ko tuddee ba noppi jox ko ko. Tuddal sëñ Moodu Masamba Diop, sëñ Moodu, sëñ Mbàkke Juuf, sëñ nangam, sëñ nangam, ñooñu rek ñoo fa nekkoon. Allahuma ak ñeneen ñi ñu fa joxe, ku mel ni sëñ Aline Sey ak ku mel ni sëñ Maxtaar. Maxtaar yi nag bari na, am na fa ñu sant Touré, am na fa Jóob, am na fa nangam, am na fa nangam. Loolu mooy résultat wu sëñ Tuubaa, mooy mën a yar, mën a tege ci teg nit ci yoon ba nga xëy gën say morom. Gën nag deesul gënee nit ci yére, parce que yére saay-saay la ko ëppalee, oto bu rafet saay-saay la ko ëppalee. Boo amoon tey ji oto bu rafet ba gën a rafet, jàpp ne yaa ko mën, sooy dem fi mu ne fekk waykat wala saay-saay ba gën a bon ci àdduna laa wax. Saay-saay buñ ko dee wax mooy koo xam ne kii doo jëfandikoo ndigalul Yàlla, képp ku ko doon rek saay-saay nga. Moom ñoom ñooy asaafilu naasi. Ñooñu nag li koy def ci nit mooy ñàkk a dajeeg ku mel ni sëñ Tuubaa, mu jox la alali Yàlla. Lan mooy alali Yàlla? Mooy li Yàlla wax ne moom baax na, bëgg naa ko, dina dëkk ak moom. Def ko ci Rasulullah, ne ko innaka la ala xuluqin azim. Daf ko cee def ba mu yàgg, mu ne ko nag la wa innaka la ala xuluqin azim, ne ko sëñ Mamadou, sëñ Mutulaa di firee. Du rek yaa gën ñëpp, waaye lii li ma def ci yow programme la. Su ko defee nag demal jamono nga wane loolu, parce que lii laa bëgg, moo jóge ci man, mooy delsi ci man, te lii lay dëkkat. Loolu nag mooy programme mu yar ci la sëñ Tuubaa nag bu daan wax loolu. Moo tax mu daan tere ñaaw làmmiñ. Soo dëkkee ak sëñ Tuubaa dañuy jàpp ne sa làmmiñ bi dañ cee teg glace, takk ko ci say tuñ.
Doo yëkkati sa làmmiñ mukk ci lu jaaduwul. Mbokk yi, xool leen sëñ Murtada ni meloon. Sëñ Murtada buy wax da ngay jàpp ne mënut a wax, ñetti baat ñeenti wax lay wax. Ah kay, mën nañoo wax de, ñoo gën a mën a wax. Waaye dañoo ëppoon jeexital. Muraqin bil isaaraat, minhum murabbin muraqin bil isaaraat, dañ daan tërbiya ci ay isaaraat. Xool sëñ Saaliwu ni meloon. Su dee boo dégluwul bu baax doo dégg wax ji. Sa laaw de nangam ak nangam di gauche droite, te fekk jëmmu jàng ca marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun laa yabghiyaan. Ñaqi leer yi di siit muy fob rek. Yooyu loolu moo am solo. Ba ko nit ka gisee, naar ba ba mu ko gisee, borom xam-xam bu rëy ba ñëw ci moom fii ci Touba, gis sëñ Saliou ne nituk Yàlla daanaa ko dégg, waaye mën naa waat ci Yàlla ne maa ngi soo gis nituk Yàlla. Soo ne jàkk seeni bët da ngay xam ne bët yi bokkut ak bëti Xaadim Njaay. Bët yi du mooy Yàlla. Seen xel sax duñ ci xalaat ak mooy Yàlla. Seen cër mësta jëfe ay mooy Yàlla. Moo tax sëñ Moussa Ka bi wax naan ko bëgg sëñ Touba, sëñ Touba nii la mel. Sëñ Touba jàpp nit yar ba nga seexlu àdduna. Xool sëñ Daara Asan Njaay, fanaanee naafila, yendoo koor, xëy di faj ay aajo ba jant bi so. Sëñ Daara Asan Njaay ca Daaru Njaay, waaw. Te moom mii ak sëñ Malamine Gay mii ay tànnee fa gu noonu. Waa ji ñëw na ba ci kër gi, xamul ne kii mooy sëñ Malamine Gay, parce que da koo jaaxal. Ndekete nit dee su ko xool ci cër, ci col. Ndeke loolu du nit. Nit ndekete xol la ak jikko ju rafet. Te loolu nee nañ booy sang doo ko summi. Ba mu ñëwee ne kër sëñ ma, dégg sëñ Malamine Gay ñëw di ko laaj. Ñëw ci kër gi fekk mu nekk ca sàkkar wee di defar wala muy jubbanti. Mu ne salaamaaleykum, mu ne ko waaleykum salaam, mu ne borom kër gi laay laaj. Mu ne ko ma nga njaareem. Ndeysaan, déggal niñ déggee woon, ma nga njaareem. Waaw. Parce que ki mu gis jàpp na ne sëñ Malamine ba muy dégg bu ñëwee, mais kooku buuru àdduna koy def. Buuru àdduna bu la bëggee yilif da lay koy won ci cër. Suy sol day sol luy tax mu wuute ak nit ñi. Mel ni jajjëg ma daawur bu ne tëll génn ni buur yi daan solo. Soo gisee, soo demee tey jii kër Macky, kër président Macky Sall, boo jaaree ca buntu ba, soo jaaree ca buntu ba, da nga séen ñu yor ay mbalaan yu mel ni sibbu buy tàkk, yor seen jaasi teg ko ci seeni tuñ, mel ni malaaka lañ bëgg a xeexat, mel ni dañ leen weñ sax bu mu fi jaar, raglu guddi ak bëccëg, même bu nit jaaru noonu lañ mel, parce que kër buur la moo tax. Kër buur day am màndarga, boo fa jaaree nga daal di gis ñooñu, sa xel dem ci président bi, nga téen seen drapeau bay law lawi, ñun la kii moo yilif Sénégal. Nga ne ah d'accord. Muy bëgg a wax, ñu tëggal ko ay junjung. Buur a daan tëggu ay junjung, buur yi. Junjung yi ca Siin dañ daan rëkk, barag ya ca Waalo dañ daan rëkk, noonu la coogu yee ca Saalum noonu. Kon nag buur it bu dikkee, système bi la tubaab yi sensé, mais fekk nañ ñu organiser nguur. Soo masaan def Jolof, Jolof tey jii buur dafa naan nekk, nga dem Saalum bër siin nekk fa. Foo dem ci réew mi rek fekk ñu organiser di takk seeni soxna, di def, di leblante ay teranga. Léegi nag bi tubaab bi dikkee nangu yooyu yépp nag nañu baaxut, parce que dañ cee boole woon jaayante ci sunu biir, mooy les traites négrières, négritude, muy ma jaayante ci sunu biir, loola baaxut. Beneen bi ci des mooy du ñu calculer lekkante ci wàllu alal, ku man sa morom dóor, loolu mooy dóorante ni ay jën di def. Sharia nag mooy dikk réglementé, moo tax sharia aw yoon la firi, boo ca tënku bokkoo ci. Sëñ Tuubaa nag dikk nag daan ne nag lii yépp manit nag du ma ko jëfe. Ñu ne ko moo looy jëfe? Mu ne la taxoon yonent bi doon wax Muhammad Rasulullah naan ko innaka la ala xuluqin azim. Loolaa tax daara jooja maam Cerno ma ca génn moom daaru defar ay nit ñu dul jeex, baax, jub, lewet, bari xam-xam lool, te soxlawut àdduna, du génn fenn, di jàmbaari baykat yoo xam ne tubaab yi biñ fi nekkee, biñ demee ba dund manqué, dañ ne nañ dem ca Cerno ma ca daaru. Sëñ bi jàmbaar amatut. Ñooñu dañoo yëgoon ne sëñ Tuubaa leen jox li nu yor, waaye dañ ko delloowaat sëñ Tuubaa, dañ ko exploité waat, def ko aide sociale. Ñoom dañ doon dund ci social. Fii suñu jamono toll, da ngay gis koo xam ne ki il a des milliards dans toute sa vie, moom du ci tumuranke et ses fils, mais génn dërëm ak ku ko rey ñoo yem, parce que Yàlla ne ko sàmmal ma lii, Après transaction laay def, mu jógee ci yow, jaar ca kee, tasaaroo, demaat ca kee, demaat ca kee. Voilà la procédure de richesse. Amul njariñ. Mais jikko ju baax ji nag, ñu ne du rocc ko. Bés bu ñu la dugalee ci bàmmeel, jikko jaanaan di def ak leer taxaw ci sa pegg. Moo tax Sëñ Tuubaa nag jëloon jikko yu baax moom, def ko muy programmation pour éduquer son entourage. Moo tax mu génne des sages, ay ñoo xam ne ñi rechercheur, ay ñu mel ni sëñ Mbàkke Buso. Xool sëñ Mbàkke Buso ni mu toll. Xam-xam ku ko fi raw ñëwu fi. Ku waxal Yàlla du xam-xam sax rek, waaye akub yar ak i teggin akub ragal Yàlla. Mooy al ilmu wa taqwa wal warau wa zuhdu. Ñeent yi ku ci raw sëñ Mbàkke Buso amut. Soo gisee ku mel ni moom, nga indi ko, teg ko, teg ay téere sëñ Mbàkke, teg ay njabootam, teg ay doomam, teg li mu yar ay njabootam. Loolu la ñuy wax résultat. Nit day def dara, waaye coowul kese, grand bu rafet, oto bu rafet, mais loolu Bob Marley fi la ko bàyyi. Bob Marley fi la ko bàyyi. Bob Marley fi mu nekk nii am na ay taalibe yoo xam ne su bésam bi ñëwee, dama xamut ban bésam aussi de xam aussi na xamante nga bésam bee. Ah, démb xoolal ma lii rek nga ne lan. Barke Rasulullah, xaw ma kon billaahi la si laa ilaaha illallah. Gis nga fi ne la 11 jooju bari, billaahi xaw ma woon sax loolu, mais la 11 bu dikkee da nga daan gis su tolluwut ak koor, gaa yi di rasta, di létt seen bopp, di am na sax su ñooñ dañ daan raab boon di ko def seen létt, di yëngatu ngir toppandoo ko, di jooy. Kon mbooloo mu lay topp di jooy ak di du dara. Sëñ bi, buñ leen nax suñu bopp, sëñ Tuubaa du lii, du matériel. Loolu kat ëppale wu ko nit ñi fi nekkoon, ëppale dañoo amoon kër yi bokk di ay gor, seen ndey ak seen baay jur leen. Moo tax sëñ Tuubaa ba kon waaja ne ko: "Yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay." Mu corrigé ko, mu corrigé ko. Lan la ko corrigé? Daf ne ko: "Déedéet, du noonu." Barke sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa xam ne ku ne sa ndey ak sa baay la gënal. Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Kon Mbàkke numu?" Mu ne ko: "Da ngay wax ne yaa gën ci nun sunu ndey, yaa gën ci nun sunu baay. Lii nga xam ne moom laa leen di defal, su ngeen ko gisoon ci keneen dem ba ma fi." Wala maram barke sëñ Tuubaa, billaahi, suñ ko gisoon ci keneen dem ba ko fi. Kon mu am wujju, kon mu am concurrence. Mais Yàlla dafa dugal fii ci dig-digal bii la tax Kajoor bàyyi seen ak Kajoor, bàyyi seen ak nguur, ñëw fekk si ko. Dara jee sëñ Tuubaa du caaxaan, billaahi du caaxaan. Kajoor ni nu organisé woon, Kajoor ni nu réyee, Kajoor ni ñu mënee pexe, Kajoor ni ñu jàmbaaree, Kajoor ni ñu àndee, Kajoor ni ñu takkatoo. Mais ñu xëy bàyyi seen lépp, bàyyi seen dammeel ga, bàyyi seen buur ga, bàyyi seen pal ga, bàyyi seen jajj ya, bàyyi seen lépp, ñëw ne sëñ Tuubaa noo ngi. Ah, li tax Jolof, ku xam Jolof xam lu Jolof l'empire la, grand l'empire la boo xam ne demoon na ba ay relation internationale. Bi tubaab yi exilé Lat Joor, dañ ko yóbbu mu dem na fële, nekk fële ca Alburi. Kii seen gërëm yi nag nga xam ne moo leen jombal ñoom ñëpp, muy Ahmadul Xadim, ci jikko ju rafet ja nga xam ne li ñu yoroon soxlawu ko. Kon kuy xam sëñ Tuubaa dee ko xam ci jikko yu rafet, kuy détecté sëñ Tuubaa dee ko fas yéene ko xam ci jikko yu rafet. Soo ko bëggee décréter, da ngay dem ci les valeurs du prophète Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu la sangoo nit ñi de, loolu la def ba sangu ñëpp. Sëñ Tuubaa di seen sang, ñu topp ko ci moom. Loo baax baax, loo lewet lewet, loo bëri bëri xam-xam, loo bëri bëri teggin, boo dikkee ci mu ëppal la ko. Loolu la nit di jox moroomam nitam. Waaye bu dee oto boo ko jëndali ni muy yàq ko. Ñun nag suñ jamono léegi ji, da ngay gis koo xam ne kii day fekk waykat mu jënd oto jox ko, fekk animateur bu siiw mu jënd oto jox ko, fekk nag waa ji fo mu jënd oto jox ko, mbaa mu jël kër may ko. Sorano la ñuy taxaw, billaahi, teg bés bi ma ko njëkkee teg ba damaa def dañuy fo. Xamu woon ni dëgg la, damaa defoon dañuy fo nii rek. Mais ndekete waykat bi day way way boo xam da daan diw laay way. Après samedi bi mu programme ko, ñooñu ñëw wuy si, defar ba jekk, yor seeni million ci seeni saak, muy way, ñu koy dóori billet, di ko dóori billet, di ko dóori billet, ba man yow da ngay mujj tiit. Fi ni nii de, sëñ Moustapha mii, Moustapha Seck, sama jarbaat boobu nga xam ne barki dem moo jël prix Serigne Seck bi, maa ngi koy ndokkeel ci raw gàddu gi muy def noonu ci xale yi ci écriture bi. Aar la, ministère bi moo ko waroon organiser. Ministre bi yore affaire aada ak cosaan ak aar moo waroon di organiser la. Mais seetal xale bu ndaw yor ay daxa yuñ boole defar ko mën a écriture. Mais loolu ku ko gën, ku ko génne ci aar, lan ngay teg ci taabal ji? L'écriture alxuraan boo xam ni plus belle écriture ki ko def Nga xam ne mooy le lauréat, mooy sunu jarbaat la, Moustapha la, doomu Xadi Ngoone. Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Yal na ko Yàlla barkeel, yal na ko Yàlla màggal, yal na ci teg yeneen ndam. Àdduna yoon wi noonu rek la. Waaye nag sunu mbokk Sëriñ Seck wane ne ku am alal da nga ciy defal Yàlla dara. Loolu day patrimoine la, boo lëggatee si biir buñ ko gisatul moom dinañ gis loolu mu nekk fi ñu ne Sëriñ Seck kat mooy def lii. Parce que xam na ne bi muy defar aluminium di ko liggéey, ñii ñëw di ko defarlu, Yàllaa ko fay indi. Yàlla kat mooy jël nit aax suñu binaa seete inna rabbi ala siratin mustaqim. Ku ñëw ci yow, Yàlla ngàmb ci car ba ca mbarganam boole ko ak yow, mu ñëw nga liggéeyal ko mu fay la. Loolu mooy wërsëg. Kon nag Yàlla bu dàqutoo nit ñi ñëw ci yow, li ngay def saf du am, mu ñëw delloowaat ko Yàlla. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax a baax a baax. Ñi ngi koy nuyu di ko ziare bu baax, di ziare suñu mbokk Oustaz Alioune Sall, di ko ñaanal Yàlla. Xam naa ne jamono jee tax ñu tëj ñu fii ci Ndakaar, Sénégal, ci Touba gii nag man fii laa tëjoo si. Moo tax barki démb ndeysaan maa ngi naan sama miin na Touba gi. Xam naa ñu bari nag buñ gisee rek ni mu demee ndeysaan, sunu benn jigéen, suma jigéen bu baax ba soxna Roxee daan ne loolu du ma ko seetaan, wut yére bu rafet ne ma Touba googu laa lay wutalee yére. Xam nga jamono lu sérieux la. Xam nga bi may ñëw sax bu ma ci bàyyiwuloon xel, boo ñëwee ñetti yére ak ñeent nga fi yor, lu doy waar la. Kon lii fi xew muy tawat ji, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ndokkeel. Sëñ Pape Amadou, maa ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla bu baax. Xale yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ah waaw, amul problème. Daa mel nag sëñ Am Diop tey dafa jël suñu bool tàndarma ja, xam naa danañu fay, dana ko lijjanti, waaye maa ngi koy yóbbante nuyoo ci sunu mbokk yëpp. Waaye soxna Momi Kebe, maa ngi koy yóbbante nuyoo ci moom, nu ko nuyul. Tabarkalla, di nuyu sunu mbokk yi fii ci Mbàkke, ndax nee na ñoom dañuy seetaan émission bi saa bu nekk, di Ndey Xadi ñoom sama jarbaat ak sëñ Moodu ñoom, waa kër Xadi Njaay, maa ngi leen nuyu bu baax, ak sëñ Mbay Njaay ak waa këram ñëpp maa ngi leen nuyu, sëñ Paate ak waa kër ga, ak soxna Ndey Kase ñoom ak ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Sama soxna yow foofu ca kër ga yëpp maa ngi leen nuyu bu baax. Wax dëgg Yàlla, suñu sañoon ñëpp la ñuy tudd, waaye télévision mel noonu. Kon kun ci tudd rek day yóbbaale ña ci des. Di nuyu soxna Aminta Jama nekk fii ci kër Baay Mbay di doomam, ak soxna Ndey Binta Ndakaaru, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Waaye di nuyu soxna Mbàkke Géy moom sëñ Moussa Géy Yerawaay, mooy way juru sëñ Abdou Yerawaay moom sëñ Murtada, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Kon xam naa foofu la ñuy taxawal sunu bindu tey. Tey nag mbokk yi, xam ngeen buñ daan dog dañuy am tàndarma. Sunu tàndarma tey am Jóob moo fi ñëw jël ko, àbb na ko nag, xaw ma fu mu ko jëmee, ku ko gis na ne ko na ko delloo tàndarma ja. Kon waaye xam naa ne kon dañuy wax rek li ñuy wax, bu ko defee kuy dog xam ne ñu ngi dog. Am naa sama benn doom boo xam ne bii nag ndeysaan njatar la nekk, sëñ Sam Jata ak sëñ Fàllu, da daan wax ne bu sëñ Xaadim, bu sama papa di dog laay dog jël tàndarma am tey. Waaye nag doom, tey sa papa yorul tàndarma ci studio bi, waaye dina wax li muy wax: Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizqika aftarna faghfir lana ma qaddamna wa ma axarna ya rabbal alamin. Bismillahi. Kon dog jot na ci Dakar ak li ko wër. Bismillah. Kon man ngeen a dog incha Allah.